Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Jiital ci nuyoo bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, ñaanal ko borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko, wéral ko ba yéenam ci diine islam, borom bi subhaanahu wa taala jàppale ko ba mu defee ko nu kawe njortam te ànd ko njaboot gi. Mbokk yi, xam naa dañuy njëkkanteeg yéen waxtu wi rek ngir yéex a door liggéey bi, di jégalu bu baax ci yéex a tàmbali gi, waaye comme ni ñu leen ko digga woon rek, bu neexee borom bi subhaanahu wa taala, noonu la ñu koy fas yéene ànd ak yéen. Mbokk yi, tey alxames fukkeelu fan ak ñett ci weeru koor, dëppook juróom-ñaari fan ci weeru mai atum 2020, ngeen di ñu baaxoo di topp ci site bii di suñuinfo.net, ñu cay waxtaane njariñal Lixlaas. Mbokk bi, yow mi may déglu, njariñ ñu ngi ni lu am solo loo xam ne war na laa yitteel. Mu ne yow mi may déglu, ginnaaw bi ma la nuyoo, ziare la bu baax ci weeru màgg wu tedd wi ñu nekk, muy weeru koor, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala lépp lu ñu ci jaamu borom bi nangul ñu ko. Mu ne ma fas yéene laayanteeg yow biir, fas yéene laa dénk. Mu ne waxtu woo déggee tawat joo xam ne dafay wàlle ci réew mu mu man di doon ak réew moo mën a nekk, te nga dégg fa rek tawat joo xam ne dafay wàlle ak dayoo bu mu am ci mettiwaay, mu ne nga bëgg borom bi subhaanahu wa taala muccal la ca loola, musal ca sa njaboot, musal ca say ñooñ. Mu ne jëlal tegtal bii ma lay jox. Mu ne da ngay julli ñaari rakka. Rakka bu njëkk bi 10 lixlaas nga cay tari, ñaareelu rakka bi nga tari ca benn lixlaas sëlmal. Kon ñaari rakka yi benn sëlmal la. Boo noppee nga jël ndox mu sell te set, nga jublu xibla, nga tari ca 100 lixlaas, tafli ko ca ndox ma, naan ca sa njaboot, naan ca ak say ñoñ. Mu ne képp ku naan ca ndox moomee de, borom bi subhaanahu wa taala dina ko musal ca tawat joojee ba du ko gàllankoor. Ma baamtuwaat ko. Mbokk mi, da ngay julli ñaari rakka, waaye ñaari rakka yi benn sëlmal la. Rakka bu njëkk bi ci ngay taree 10 lixlaas, ñaareelu rakka bi ci ngay taree benn lixlaas. Boo sëlmalee nag, ci ngay soog a jëlee ndox, jublu penku, tari ca ndox moomee 100 lixlaas, tafli ca ndox ma, naan ca sa njaboot, naan ca képp ku barkeelu ca ndox ma, borom bi subhaanahu wa taala dana ko musal ci tawat jooju ak tawat ja nu mu mën a toll ci gaawaay ci wàlluwaay, borom bi subhaanahu wa taala dana la ci musal ba tàbbi ci saw yaram. Kon mbokk yi, loolu la ñu doon fas yéene ànd ak yéen. Ñu bàyyi leen ak seen site bii di suñuinfo.net, ñu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan wi ngir traité leen ko, mën leen ko baaxee. Bu ngeen demee ci Facebook bi da ngeen ko fa fekk, Instagram bi noonu. Ba ñu dalee di dugal vidéo yi ak léegi, vidéo yu ñu mas a dugal rek, bu ngeen demee ci YouTube bi da ngeen ko fa fekk, foofee ca site bii di suñuinfo.net. Jërë ngeen jëf, ñu yend ak jàmm Yàlla mi borom jàmm, Yàlla nañu defal.